Direct. En direct.
En direct fan laa nekk?
En direct Zarak Jo jëlal ma sa diggante Youssou Ndour.
Fan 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 fan.
Loolu yaakaar naa ne bettul kenn.
Samedi ak dimanche la. Samedi ak dimanche la.
Taxawaay bi ngeen am ci moom mu jëm ci combat le 27 war a tëj saison bi.
Di ko ñaanal ndam rek. Li si waroon lépp def nañ ko. Contact na, entraînement na, def na lépp ko war. Di ko ñaanal Yàlla dimanche Yàlla suturaal ko rek.
Dégg ngeen Mor lim nga wax dem, yaakaar naa ne yàgg naa dugg Bawol bi mooy cinquième fois, bëri na fa ak Tonnerre, bëri fa ak Nokia, ñagas champion yi bëri, ndax ki mu daan bëri tam bokk naa kii.
Mais Bawol musul yëpp Géejawaay. Youssou daan na Bawol, daan na fa six mbër. Kon Mor bu ñëwee da si toppaat rek. Da bokk si rang bi rek, ci lim bi lay bokk rek.
Loolu nga foogee.
Bu baax.
Ndaanaan la te musul am defet.
Waaw, mais Youssou ko njëkk a jox defet. Youssou ko mu ne Youssou ëpp doole.
État bi noo ko gisee, xawul diis?
Lépp jàmm kay.
Parce que ñu bëri dina état bi dafa xaw a diis.
Ci kan?
Ci Youssou Ndour.
Non, nii moo baax. Ndax ki mu bëre daa bëgg ay demi flexion moo tax. Foog nga dis bu la jéemee demi flexion nga sëf ko sa poids mu tëdd.
Mën naa bëri de.
Waaw, Youssou ko dàq bëri fuuf.
Est-ce que maanaam est-ce que du leen xaw a nax ci doole ji tam?
Non, lu mu fii boo bëggee modèle bu ne am na fii. Préparé nañ ko ci modèle bu ne fii. Moo tax mënuñoo yëm. Modèle bu ne am na fii.
Bëri na ak ay champion yu bëri, Alioune Seye la mujjee daan arène nationale.
Bàyyi ma waaye Youssou ñu mu bëreel moo tax bëri ñoom. Ñi mu daan Bawol Mor mu daan ñooñu. Kon bul wax loolu. Youssou moo ko mën fuuf.
Taxawaayu Balla Gaye ak Sa Thiès ci Youssou Ndour.
Yàlla na jàmm yàgg.
Am na solo.